Asalaamaaleykum, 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 mbokki auditeurs yi, mbokki auditrices yi, ni nu baaxoo di ko defee rek ay bés bu jot si waxtu wi, nu fas yéene ànd teg yéen si seen émission Actualité politique de la semaine. Actualité politique de la semaine, ñi leen koy defal di seen xarit Chérif El Walid Aïdara, fekkook xaritam, doomu ndeyam, Maam Alassane Fall. Yéen a ngi si Cap Sénégal Natangué, la convergence alternative pour la prospérité Sénégal Natangué bi président Abdoulaye Fall jiite, mu lëkkaloo si partenariat ak Sunu Kër FM, la première radio panafricaine di émettre depuis Los Angeles. Mbokk yi, tey nag am nañu ay invité yu am solo si biir studio bi. Bokk na si monsieur Ali Guèye, mu dend ak monsieur Cheikh Guèye, waaye nu jàkkaarloog seeni jigéen Adja Awa Thiandoum ak Mariam Sall. Di leen nuyu rek, di leen ñaanal jàmm, di leen wax ni dellu si nañu si seen émission bu mag bi ngeen safoo di Actualité politique de la semaine. Tey nag nu fas yéene waxtaanee ñaari point yu am solo. Mbokk yi, président de la République génn na si discours boo xam ne Sénégalais yëpp bàyyi woon nañ ko xel. Teggi na nag la fi nekkoon, état d'urgence ba dem na, yóbbaale na couvre-feu ba. Ah, te dig nañu ni fii ak le 15 juillet, incha Allah, dinañu ubbi aéroport international Blaise Diagne, donc frontière aérienne bi. Muy loo xam ni Sénégalais yi, est-ce que xaaroon nañu ko démb ci discours président? Ñii ni waaw, ñii ni déedéet. Dinañu ci xam dara bu nu joxee sunu gan yi kàddu ba nu jàngatal nu ko. Waaye it deuxième point bi di kit alimentaire yi nga xam ni boobaak léegi ñi nga xam ne ñoo ci war a jot, ba fi nu toll nii teguñu ci bët, muy lu doy waar. Loolu aussi fas nañ ko yéenee waxtaanee tey ci émission bi. Xanaa duma def rek du dul ni ma baaxoo di ko defee, nuyu sama gan yi, jox leen nag nu nuyoonteeg mbokki auditeurs yi. Serigne Cheikh Gueye, maa ngi lay nuyu, di la jox kàddu gi nag nga nuyoog sunu mbokki auditeurs yi rek, nu daal di wéy ci émission bi. Sëñ Cheikh, kàddu gaangoog.
Waa Chérif, ñu ngi lay nuyu, di nuyu suñu soxna yi nga xam ni dalal nga leen, di nuyu waa Cap Sénégal yëpp. Di wax ni maa ngi tudd Cheikh Tidiane Gueye, nekk fii ci Guédiawaye, nekk coordonnateur conseil de quartier Fith Mith. Waaw, di sant ñëpp, waaw, di gërëm ñëpp rek, di wax ni Yàlla na Yàlla may dégg ba ñu mën a waxtaane li nga xam ne jàngat yi nga xam ne ñu ngi koy waaj a waxtaane te mu amal ñun ñëpp njëriñ rek. Di nuyu ñëpp, Chérif.
Jërëjëf sëñ Cheikh Gueye. Ma gëstu nag jàkkaarloog soxna Mariam Sall. Soxna Mariam Sall, nuyu naa la. Looy nuyu mbokki auditeurs yi ñuy déglu si waxtu wi?
Asalaamaaleykum Chérif Alwalid, maa ngi lay nuyu, di la sant te di rafetlu aussi tamit invitation bi ñu def pour ñëw ci plateau bi, fas yéene waxtaan toujours doxalinu réew mi ci jamono ji ñu toll ci Covid 19 bi. Muy aussi profito rek di nuyu waale sama naataango bi Cheikh Tidiane, di ñaan Yàlla rek ñu commencé ko bisimilahi rahmaani rahim, jeexale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin, te li ñu fi wax ñu taataan ci mu mën a jëriñ askan wi te mu nekk lu neex a dégg, macha Allah. Kon jërëjëf Alwalid.
Jërëjëf soxna Mariam Sall. Sëñ Ali Gueye, nooy nuyoo mbokki auditeurs yi ñoom ñu ñuy déglu si waxtu wi? Sëñ Gueye, kàddu gaangoog.
Asalaamaaleykum Chérif, asalaamaaleykum auditeur, auditrice Sunu Kër FM. Ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp. Ñu ngi nuyu co-débatteur yi toogandoog ci plateau bi, soxna Marème, Serigne Cheikh ak soxna Awa Thiandoum. Ñu ngi ziar ñëpp, Chérif, jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Ali Gueye. Kon nag nu jox kàddu gi rek Adja Awa Thiandoum, mu nuyoo sunu mbokki auditeurs yi ñuy déglu si waxtu wi. Adja Awa Thiandoum.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala Wa barakaatuhu. Auditrice ak auditeur Sunu Kër FM, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di nuyu PDG Sunu Kër FM ak personnel am yëpp. Maa ngi leen di nuyu, di leen sargal, di leen sargal yéen ñi nga xam ne yéen laa feggoog plateau bi, di am mbégte ci ngeen accueillir ma, invité ma ci seen plateau bi, dalal ma. Chérif, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax a baax a baax.
Jërëjëf soxna Awa, defe naa ni mbégte mi fii la ëppee. Xanaa di fàttali auditeurs yi rek ni ñi ngi si Cap Sénégal Natangué, la convergence alternative pour la prospérité Sénégal Natangué bi président Abdoulaye Fall jiite. Mu yëngatu nag si lépp luy yokk doomu aadama, rawatina luy jëmee Sénégal kanam, waaye sax nag luy jëmee sunu continent Afrique sa kanam. Di yëngatu si wàllu mbay mi, càmm gi, napp gi, éducation, santé ak justice. Kon tey defe naa ni mbokki auditeurs yi, waxoon naa leen yan ñaari poñ lañu fas yéene waxtaanee. Du ma def nag lu dul nu daal di dugg si waxtaan wi. Sëñ Aly Gueye, maa ngi lay nuyu. Defe naa ni rek ni ko bépp sénégalais dégloo biig di discours bi nga xam ni njiitu réew mi génn na jàkkaarloo seeg sénégalais yi, defe naa ni yow itam déglu nga ko. Waa sëñ Ali, bu ma leen woon jàngatal nu discours président de la république, loonu yi wax tey.
Jërëjëf Chérif, jërëjëf. Ñu ngi rafetlu bu baax sa liggéey, di la sant, di la gërëm. Ñu ñëw nag ci sa question bi nga posé te jëmale ko ci discours président bi. Ñu nag jàngat bin ci am mooy président dafa ne sauver l'économie et non les vies. Mën nañ sauver économie bi, jóg leen ñu sauver ji économie bi, waaye suñu yoon bu mu nekk ci bakkanu nit ñi. Foofu lañ toll tey. Loolu waral président fi feebar bi toll, plus de 100 morts, ñu ngi ci 108 j'espère bien. Mu ne nañ tijji frontières yi. Su waxee nañ tijji frontières yi, tourisme la bëgg a doxal, moo tax mu ne nañ tijji frontières yi. Bëgg na ñoŋal économie Sénégal jaare ko ci tourisme, moo waral tey mu xalaat tijji frontières yi. Waaye xool leen conséquences yi ci am. Tijji frontières yooyu, nit ñi jóge bitim réew ñëw, cas importé yi yokk, feebar bi gën a law. Waaye tamit ci tijji frontière boobu, Chérif, ma gis ci mu defaat ci beneen boo xam ne nii daanaka yu waroon a ànd la, mu def benn bi tëj benn bi. Su ma déggee mu ne lieu yi def yi kii activité nu koy waxee de loisir yi, mu ne da koy tëj activité de loisir yi, maanaam baar yi, maanaam restaurant yi, maanaam fi nga xam ne nii am po amoon na fa, tout ça, mu ne da koy tëj. Te tourisme fola, tourisme découverte yooyu, dem ci restaurant, dem yooyu la. Kon su tijjee fële tëj fii, ñaari choses yi nga xam ne nii dafa c'est diamétralement opposé, diamétralement opposé, Chérif. Donc li muy waral rek tey président làmbatu gi muy làmbatu, président ñi ko wër, est-ce que ñi ngi koy xelal? Chérif, ma ñëw ci beneen point bi. Waaw Chérif, su ñëwee ci deuxième point bi, may wax ci état d'urgence ak couvre-feu bi nga xam ne président levé na ko. Waaw, mu nekk nag une suite logique. Su ma ne une suite logique, discours am ba mu mujjoon def moom rek la continuer, ndax nag mënuñu woon a delloowaat ci confinement. Kon nii rek la mën a demee. Démissionné na yàgg na, da ko confirmer tey. Comme que nag ba mu demee yàgg na, li tubaab di wax du salut de chacun dépend le salut de tous. Foofu lañ toll. Ñun kenn ku ci nekk na jël responsabilité am, aar boppam pour mën a aar nit ñi. Waaw, ndaxte nag su ko defutoon sax moom Day gën a métti ci moom, ndax population bi tax respecté tuñ woon loolu. Seen yoon nekkatut ci masque yi, seen yoon nekkatut ci couvre-feu bi. 23 heures day jot, nit ñi nekk ci biti, respecté tuñ ko sax nag léegi. Kon boog lim def xaj na sax moo gën, waaye ñun ci suñu bopp nañ jël suñu responsabilité pour mën ci génn. Chérif, loolu laa am lu ma waxagum ci point yi. Après incha Allah, Chérif, jërëjëf.
Ah, jërëjëf sëñ Ali Guèye, njàngat mi am na solo. Soxna Marième Sall, dégg nga njàngat mi sëñ Ali Guèye am si discours bi président de la République jàkkaarloog sénégalais yi biig. Ma di la laaj yow nag, lan moo si sa njàngat, soxna Marième? Kàddu gàngoog.
Jërëjëf Alwalit. Te may nuyu nag avant may tàmbali sama naataango boobu Ali Guèye, macha Allah, mu avancé analyse bu am solo, lecture bu am solo, macha Allah, bu nit mën a dégg. Waa comme Alwalid rek, li nga wax mooy lecture, jàngat bi ma ci am mooy génn na jàkkaarloo nag askanam, remercier na ñi nga xamante ne daanaka jàppante woon nañu ci liggéey bi, te bu dee indirectement ak directement yi tamit lëkkaloo am na ci, ndaxte boo naan naam day fekk nga ne fa, booy digle yàlla na nga fekk ne am na ñu la dégg, ñu la dégg ba mën laa topp ci recommandation doxal ko. Te ay la yëwan nag ca départ ba amoon nañu taxaw fas yéene ko ci woon gunge, def ci ay jéego. Xanaa kañ dañ dem ba ci biir mu am takk taxaw xool jàngat. Bu mu jógee ci loolu yi tamit mu def sensibilisation ci feebar bi, wax ci lu xaw a yàgg lool, ci loo xamante ne man dama ne répétition la, parce que loolu jël nañ ko, médias yi jël nañ ko en charge, organisation locale yi jël nañ ko en charge, keneen ak keneen yi tamit jël nañ ci en charge. Action sociale, chaque jour que Dieu fait mu génn joxe ci résultat yi au jour le jour ñu koy dégg. Kon diggante boobu départ bi ba ci sensibilisation bi, temps bu mu ci jël, wax fa dëgg Yàlla mënoon na ko gën a néew. Mu jóge ci loolu dem ci ay perspectives ba mu yëkkatee nag egg ci déconfinement total. Perspective bi nag mu lal ko ci wàllum santé, te muy li nga xamante ne ñu ngi ko ciy xaar. Naam, wax na ko, waaye nag ñu ngi koy xaar ci concrétisation bi, parce que lii lu yàgg la waroon na mën a nekk, parce que gis nañ ne Sénégal faju bu yomb fi, structure yu war a accueillir nit ñi barewul. Ba pare Dakar tane na, yenn régions yi tane na, mais les coins les plus reculés du Sénégal, foofu la wax ji nekk mu metti lool. Ba mu yegg ci ne dina taxawal télésanté. Ah Alwalid, may wax ne de télésanté am na lu ko jiitu, réalisation yi nga xamante ne construction hôpitaux yi nekkoon na en cours. Yaakaar naa ne loolu mooy war a gën a mën a jiitu. Aussi tamit yombal faj bi doomu aadama yi, subventionné santé bi ba nga xamante ne ku bëgg a faju di nga faju. Li mu wax yi tamit am solo lool, ne dina dans les coins les plus reculés li muy recruter ci corps médical bi, vraiment dinañ ko foo xamante ne nit ñi buñ fa demee faju dinañ la yomb, ñu ko dina yomb, ñu koy rafetlu lool. Waaye nag bëgg nañu toujours wax ju ñu wax rek mu ànd ak jëf, mu am suivi, ba nga xamante ne bu ñu eggee ca cëppaandaw ga dootuñu waxate nag saay, waaye lu ñuy duut baaraam lay doon. Mu gis it aussi tamit mu def un résumé sommaire du plan de distribution de l'aide alimentaire. Ma seetlu ko ci benn instant da cee xaw a glorifié wu, daa di ne ah su dee liñ fi def mosu fee am, waaye mbas mu ni mel yi tamit de mosu fee am. Waaye it ba mu amee ba mu wootee, ñi ñëw taxaw ak a ñëw bari lool, te ñëwuñu ak ay loxoy neen. Ñii dañoo ñëw ak seen xalaat, ñii ñëw ak seen poos, mu dajale ba mu am xaalis bu takku boobu pour mën a créer fonds de riposte. Kon nga xamante ne ay la yëwan nit ñi desuñu ci ginnaaw. Waaye nag liñ ciy wax lu ci tagga témbe mooy xaalis boobu ba mu duggee waroon nañu def une gestion transparente, efficace, Et efficiente de ses revenus, parce que askan wi moo ko génne, kon waroon naa mën a delluwaat ci askan wi. Ñu gis ni aussi tamit mu am ci manquement lool, ndaxte xëy na peut-être que nee na 4000 camions, 4000 camions yooyu Alwalid, boo xoolee ñiy jeexal ak ñi nekk ci yoon bi, yaakaar naa ne askan wi xaare wuñ fa woon li ñu waxoon ne ci diir bu gàtt lañ ko war a jot. Koo war a dimbale, nga war ko dimbale bu yàgg, mu toog ba léegi ñu nekk ci distribution. Nañu xoolaat mbir yi, macha Allah. Kon nag Alwalid, mu ngi noonu rek, discours bi mu ngi noonu, ñun ñëpp ñoo ko déggandoo. Naka ubbi frontières yi, man je vois que ne peut-être que relancement économie moo fi nekk. Kon toll na, parce que ku demoon ba ci 6,8 % nga dem ba egg si moins de un six, mu ngi jógee ci 6,80 % dem ba gën a xaw a yées sax 1,1 %. Kon croissance économique bi vraiment war naa gën a mën a am yokkute, ñu ñogal ko it tamit aussi baax na ci. Mais li wóor boo wóor mooy bu ñu ubbi frontière aérienne yi, est-ce que dinañ leen mën a contenir, Alwalid? Parce que gis nañ ko fi, ñi fi jotoon a wàcc de, déggoon nañ fi xeex ci aéroport bi, ñoom ñu ne dañ leen di quarantaine, ñu ne duñu nangu. Est-ce que état Sénégal dina am fulaay taxawal lii tamit nag? Sama dëkk nga ñëw, lii mooy jël mbaa bàyyi, mooy à prendre ou à laisser. Parce que aussi tamit ngay xeex mbas li nga nekk sa réew, munoo koo gérer, keneen di ñëw aussi tamit di la dollil, day xaw a métti, day xaw a métti aussi tamit rek. Nañuy am fulaal fu ñuy jëm toujours rek aussi tamit ñu ñeme ko def ci lépp lu muy laaj ci àq ak yelleef, parce que ku ñu dénk réew am na toujours fu ñu lay xaaree. Mu neex la ak mu naqari la, les gens ont un droit de regard, parce que yaa leen yoreel lu leen kenn yoreelul, Yàlla dénk la ko, jaare ko ci loxo doomu aadama yi. Kon nag toujours il y aura toujours des questions, on va leur pointer du doigt. Kon nag discours yi fi jaar yépp daal mu ngi noonu, waaye bii tamit bamtuwaat bi ci départ bi bëri na ci lool, temps de temps bi mu ci jël gudd na ci lool. Kon nag Alwalid, maa ngi yem foofu rek ba ci kanam. Alwalid, may dellu si waat di ci dolli lu ndaw rek. Alwalid, boo remercier nit dénk la, te ñun ñëpp ñu gis ne wax fa dëgg Yàlla am na lu bare loo xamante ne doxu ci, gestion nébuleuse am na ci. Boo nuyoo ba pare aussi tamit war ngaa jéggalu sa askan, ndaxte dañ laa dénk, wóolu la, yëkkati jox la. Su amee ay couac yu si nekk it tamit war ngaa mën a jéggalu sa askan, parce que muy ñun ñuy ñoom xam nañu bu baax ne lu ci bëri jaarul yoon. Aussi tamit nit ki boo koy dimbale, danga koy dimbale ca waxtu wax ak ca anam yemu rafetee. Waaye it tamit dama li ma déggee daal dafa mel ni seen erreur yiñ ci nekkoon ba tey daanaka lu bare changé wu ci, parce que bu ñuy demaat bay génnewaat ay kit fas yéene ko jox nit encore, te nga xamante ne am na fi kit yoo xamante ne motewul woon, wax fa dëgg Yàlla, nañ ko xoolaat bu baax a baax a baax, Alwalid.
Jërëjëf soxna Mariam Sall, njàngat mi am na solo. Sëñ Cheikh Gueye, nuyuwaat naa la. Sëñ Cheikh, defe naa ni dégg nga sëñ Ali ak soxna Mariam njàngat mi ñu def si discours président bi mu jàkkaarloog Sénégalais yi, te lépp nag jëm si mbirum Covid 19 bi di lii rek nga xam ni lëmbe na àdduna, waaye aussi lëmbe na sunum réew. Sëñ Cheikh, yow ban gis-gis nga si am?
Chérif, ñu ngi lay ziare di la nuyu, di wax ni suñu ñaar naataangoo yi li ñu wax, xanaa liñ ciy dolli rek, mais daanaka wax nañ lépp. Mais c'est pas une surprise, man bettu ma président lii mu def ni moom bettu ma. Le contraire moom ma doon bett, mais lii moom bettu ma, parce que ni ko sama naataango bi waxee sànq rek noonu la. Progressivement gisoon nañ lii ñëw, parce que comment état commencé woon na teggi tànkam yàgg na. Je ne sais pas par pression, je ne sais pas par stratégie, je ne sais pas comment, mais moom teggi woon nañ seen tànk yàgg na. Parce que boo gisee benn fait, gis nga émeute yi xale yi doon def temps yële Touba, Dakar, fu ne booy émeute naan nangam di kaas di nii, bañ jàppee xale yi ba ñu yeewoo dañ leen a bàyyi. Gis nga état moo def exprès loolu.
Su fekkoon li muy xeex ñor na ko, xale yi bu ñu leen jàppee dinañ leen sanctionné ba ëllëg kenn du ko xalaat, kenn du xalaat teggi waxu état. Mais defuñu ko, dañ leen a bàyyi par stratégie. Léegi lu ñu wax léegi, nit ñi ñoo bëgg, bàyyi nañ leen, nit ñi nii lañ bëggee, dañ leen bàyyi. Ah, mu wax ne léegi moom comme nit ñi mënul leen dara, moom économie moo ko ñor, parce que ku nekkoon six nangam virgule kii, tey nga naan yaa ngi ci un nangam, moom nee na survie économique moo ko ñor. Ah, kon li man li sama waa ji sama copain wax rek laay wax, Ali, ñun ñëpp ñun ñooy jël suñu responsabilité. Mais ne responsabilité boobu yombul de, parce que askan wi dañoo nasax, état nasax na, mais askan wi ñoo gën a nasax. Man dama tiit tey, sama benn goro moom moo gaañu, ma dem enterrement ba jàkka ja, mais dama tiit man, jàkka ji mesure barrière ba nañ ko. Tey discours démb ba dañoo yeewu mel ni discours bi daf leen ne vous êtes libre, fin récréation. Tey dañoo tàncaloo ci jàkka ji laax bi ñuy jullee, amul mesure barrière, ñi takkuñu masque, amul dara, kenn ñi moo wax kenn lenn, ku ne nu la neex nga ñëw jàkka ji. Man dama tiit, man dama tiit. Waaw, loolu nag nit ñi war nañ ci jëlaat ay mesures bu baax a baax a baax a baax a baax. Am na lu nga xam ne nii ñun ñoo ci loroo rek, ñun économie moo leen ñor. Li mu wax, damay ubbi sama frontière aérienne pour jéem a sauver l'économie. Li nga wax naan, nga dégg àll yaa ngi wax naan kii xaw ma soxna kii moo naan am na loo xam dafa àndul, parce que mi ngi ni ubbi frontière di ubbi nga kabano yeeg baar yeeg yii nii dina ubbi après, mënut ubbandoo yëpp rek, may ma ci kanam tuuti. Su ubbee frontière ba tourisme bu commencé, ñee ñooy xëy yuuxu ni xale yi yuuxoon ci mbedd mi, baar yi ñooy yuuxoo ak hôtel yi, way pourquoi nangam ñun nangam ak nangam, mu ni voilà def naa mesure nangam, commencé leen déconfiné ñoom tam. Yoon la rek, porte la rek bu nga xam ni dafa am fu muy yoonal rek, mais fa la jëm, ñoom ñëpp lay ubbi. Ñun nag askan wi, c'est à nous d'être vigilants, c'est à nous ñu jël suñu mesure, suñu destinée ñun, parce que état bi faale wuñu, lijjanti wuñu. Am na loo xam ni ñoru ko sax. Chérif, man discours bi sax Macky Sall démb su ma noo moom discours bi moo ko mën. Macky Sall kañ ngeen gëj a gis mu waxtaan discours bu gënee ni démb? Lim ci wax lépp lépp ay ñambaas la rek, ay waxantu la rek. Soxna Marème yaa ngi koy wax sànq, promesse yi mu wax ne ay santé nangam ak ki nangam, pareegul sax pour def ko, pareegul sax. Xale docteur yaa ngi nii ñoo doon jàpp ci santé bi di fayale, ñu leen fay ay 3 mois 50 000. Kii pare na pour dimbali santé? Il n'est pas encore prêt, le président, il n'est pas prêt. Yi muy wax ay promesse nii day dalal xel yi nii rek, di dalal xel yi, mais il n'est pas prêt. Li mu war def ci santé bi du fi jeex, li mu war def ci éducation du fi jeex, dara la ci deful. Promesse sur promesse rek la ñuy dundee ak Macky Sall. Waaw, moom su du woon Covid bi, Macky Sall du ñu xam, nit ñu bëri du ñu xam tëleem. Tële gi mu nekk nii, Yàlla xam na ko, bu du woon Covid bi duñu xam ni mu tëlee. Moo tax il faut que nag nit ñi jëlaat seen matuwaay. Macky Sall pareegul pour dimbali ñu, pareegul pour xeex ak lii fi am nii. Askan wi nag ñoom ñoo affaire bi alerte la, askan wi jëlaat seen bopp. Suñu xale yi nañ leen toppatoo, nañ toppatoo suñu njaboot yi, di jël suñuy masque, waaw, jël suñuy matuwaay, def suñuy mesure, parce que daal lii loraa ngi ñëw. Ñoom daal jàpp nañ ne moom, ah, ku feebar daal buñ la mënee jël nga de, dinañ suba ministre de la santé dinañ wax suba, dinañ waxtaan ci léegi commission bu tasee le deux bi, dinañ waxtaan nan la ñuy def léegi ku feebar te ñu mën la traité sa kër, nan lañ la fay traité. Dèjà ñoom xam nañu kon la maladie day daal di ñëw, kon ku feebar léegi ñu mën la faj sa kër. Léegi ñu ci yooyu la ñuy waxtaan approché, ku feebar rek ñun la toogal sa kër ñu faj la, loolu la ñuy liggéeyee léegi. Kon nag nit ñaa ngi.
Jërëjëf sëñ Cheikh Gueye. Ah, defe naa ni li nga wax leer na nañ te mbokki auditeurs yaa ngi lay dégg. Aha, waaye ma walbatiku nag léegi si soxna Awa Thiandoum. Soxna Awa Thiandoum, nit ñee ko bëggoon, jox nañ leen ko, delloo nañu lépp fa woon. Sénégalais yi boole nañ si far nag sax respecté tunu les mesures barrières. Soxna Awa Thiandoum, ban njàngat nga si am?
Waaw, man nuyoo war rek Chérif, di la sargal ci plateau bi nga ma invité, di remercier encore waa Sunu Kër FM. Ah, discours bi président def démb, jàngat biñ ci jàngat mooy levé na couvre-feu bi, état d'urgence amatul. Benn Macky nee na Sénégalais yi nañ jéem a dund ak feebar bi. Beneen mu ne dina ubbi frontières yi le 15 juillet. Loolu moom mooy nañu multiplier cas contact yi, ndax soo xesee ba ubbi AIBD rek daa mel ni rek nga jël ay gurgur, ay xalak, ay bëy, dàq leen, ne leen dem leen, ngooñ baa ngoog, tool yaa ngoog, lekk leen lu leen neex. Loolu la, loolu mooy Réouverture AIBD loolu lay niru. Te ñooñu di ñëw, ñooñu ñooy andi cas contact. Mënoo contrôler lépp kenn, ndax buñ ko xesee ba dégg na ñëpp fobu nañu, dagg nañ jënd ay billets. Actuellement compagnie aérienne yi dañoo wàcce seen billet yëpp, ndax dafa am yoo xam dañoo nekk en faillite. Su ko defee njooxe la ñuy def ñëw Sénégal, feebar bi gën a yokk. Li nga xam ne mooy couvre-feu bi, loolu musiba naaru laay la. Waaye man lu may wax toujours, dama commencé woon ci ne Macky dafa commencé premier discours am, incapacité am laa gisoon. Tey nag il doit démissionner et il a démissionné. Il a démissionné de l'État du Sénégal. Sénégalais yi nag ñoom ñoo toog di xoole, mais vraiment Macky démissionné na, mission faillir na ko. Li nga xam ne moom loo jàpp nag, jàpp ku dëgër, loolu mooy économie bi, koom-koom bi moom moo ko ñor. Mais xanaa koom-koom balaa muy am, nit ñu wër, nit ñu wér liggéey, ñu ko war a mën a liggéey taxaw. Donc non seulement gestion pandémie bi vraiment kenn xaaru ko woon ci lii, ne man yàgg naa wax ne Macky daa tële. Tey nag dafa démissionner face à sa mission. Li koy sanctionné mooy Macky keneen moo ko waroon wut ci palais. Ki ko waroon wuti ci palais bu doon beneen dëkk tey, selon la constitution du Sénégal, le général corps d'armée moom moo waroon dem toog palais, commencé organiser waat, commencé waat gérer waat Covid 19 bi. Mais loolu yëpp defuñu. Xam nga lu tax defuñu ko? Macky il a soudoyé tout le monde, ñëpp ñoo xam ne parce que état d'urgence bi ci boppam ba mu jeexee, instant bi mu jeexee boobu état amatu ci woon, nguur amatu fi woon, armée bi moom moo waroon jël pouvoir bi, mais kenn du ko ci jël ndax soudoyé na ñëpp, jox na ay voiture de luxe, jox na leen xaalis, jox na leen lu nekk, nomination yi jàllaa ñoo fu nekk ñu def ko. Donc Macky daa wone ne dafa tële sur toute la ligne. Sama naataango bi sànq ba bokk plateau bi nee na Covid bi bu dul woon moom duñu xam Macky tëleem. Non, daf koo gën a fësal, mais sénégalais yi leeralal na leen Macky daa tële. Li tax mu buuxante këtt këtt ba am deuxième mandat li jënti ko, c'est ça loo tëleem rek, buggul woon yem ci benn mandat bi. Mais nag sénégalais ñu ngi koy xaar, àddina mu ngi koy xaar. Leneen li muy mu jëmle ko ci sénégalais, buñ la nee àll baa ngi nii wala kër gaa ngi nii, defal lu la neex. Soo muusee lool war ngaa taxaw seetlu te war ngaa tiit. Man ci foofu laa toll, dama tiit ba pare damay taxaw seetlu. Discours bi xanaa chef de l'État def, li sénégalais yi war a def mooy respecter les mesures barrières. Lu am solo, dañ ko war a continuer. Ñu jënd sunuy saabu, def ndox mu doy, di raxasu ci biir kër yi ak ci biti yëpp fu ñu mënti doon. Mesure barrières yi, bu ñuy génne xale yi, ku nekk na nga yore sa masque, ñu nañ leen di ñaax saa su ñuy génn, parce que dañuy dem école, nañ leen ñaax saa su ñuy génn, ñu wax leen lan lañ war a def. Beneen bi muy sénégalais yi remarqué nañ une indiscipline notoire, vraiment une indiscipline notoire ci sénégalais yi. Vraiment war nañ ko rectifier nag, ndax fi mu toll nii nit ñi am ñoo xam dañoo nar a dox ak feebar bi mel ni ay Covid ambulant, ñoo moom la Macky nar a créé ay Covid ambulant, fu ne ñu dugg fa wàll fa nit ñi. Vraiment il faut sénégalais yi jéem a régler problème boobu.
Ñu xam ne ñun ñoo war a jël en charge sunu lendemain. Macky koom-koom moo ko ñor, mais ñun santé moo ñu war. Ñoo bu ndaw. Santé moo ñu ñor. Comme santé moo ñu ñor nag, nañu góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax. Beneen bi ñu war a góorgóorloo mooy lan? Leneen li ñu war a góorgóorloo ñun Sénégalais yi mooy ñu takk suñu ndigg, liggéey bu baax, te xam ne lii état bi wax du ko def. Recruter ñaata diplômé de santé ñoo fi nekk di chômer, kenn jëlu leen. Kon bu waxee lii mascarade la, mascarade kese la. Bu kenn yaakaar ne Macky dina recruter xanaa personnel de santé. Xanaa balaa ngaa recruter personnel de santé, hôpital yi nga xam ne am na ñoo xam sax amuñu seringue, wala hôpital yoo xam seen seringue dañoo naaw, nga def réparer leen ba pare doo ko wax waxu xanaa personnel soignant. Li gën a catastrophique mooy 1000 milliards ñu jox la ko, ngay jël 6 milliards képp jagle ko ci santé. Foofu la ñu waroon feebar, foofu la ñu war, ñoo war a xeex feebar bi. Ñu war a xeex feebar bi, nga naan 6 milliards nga leen jox. Mais ana xaalis bi? Ana xaalis bi? Xaalis boo xam da nga koo jël jox ko sa famille ne na ngeen ko gérer. Loolu moo tax gestion gabégique moo am au niveau de la pandémie. Bu kenn xalaat ne Macky dina recruter kenn naan day yóbbu ay personnel de santé. Feebar bi law na, dugg na ci ñun. Ñun nañu fexe nu ñu génnee ci mbas mi. Mais man de vraiment sama xel ak sama xalaat ak sama yaakaar jeex na ci gouvernement bi sur toute la ligne. Ñoom ñëpp laa yemale. Sama yaakaar tasoon na waaye yàkkeeku na, te wax dëgg Yàlla ñi ñoom man nawlootuma leen. Waaw, di wax ne Chérif, loolu laa amoon lu may wax ci discours chef de l'État. Ba ci kanam incha allahu rabbi. Waaw.
Jërëjëf soxna Awa Thiandoum. Ah, defe naa ni li nga wax, mbokki auditeurs yaa ngi koy dégg. Wax dëgg Yàlla, te dinoonu si am njàggat. Aha, kon nag ma leen di fàttali rek ni yéen a ngi si Cap Sénégal Natangué, la convergence alternative pour la prospérité Sénégal Natangué bi président Abdoulaye Fall jiite, mu lëkkaloo si partenariat ak sunu kër FM, la première radio panafricaine di émettre depuis Los Angeles. Yéen a ngi si seen émission actualité politique de la semaine. Mbokk yi, xanaa ma leen di fàttali rek Cap Sénégal Natangué, képp koo xam ni soxla nga leen, mën nga def 77 533 39 00, 77 533 39 00. Waaye képp koo xam ni bëgg nga télécharger sa rajo sunu kër FM, mën nga dem Play Store télécharger sa application ni nga ko bëggee, ni mu la neexee. Ba tey it boo demee YouTube bi di nga mën a seetaan say émission ni nga ko bëggee. Donc Cap Sénégal Natangué ngoog, lëkkaloog sunu kër FM, la première radio panafricaine di émettre depuis Los Angeles. Sama gars yi nag, ma dellu si waat si yéen. Sëñ Ali Gueye, yow laay jàkkaar lool. Sëñ Ali, nga yaakaar ni lii am ndax mënoon naa ñàkk, mooy li nu fi dindi état d'urgence bi mu yóbbaale couvre-feu ba nuy diggee waaj yéene ubbi frontière aérienne yi. Ma ni ndax yaakaar nga ni yow loolu mënoon naa ñàkk? Ndax gisoo ni économie Sénégal it dafa toqi? Ndax bi fi Covid bi ñëwee léegi, ku nekk xam na ni am na secteur yu bari yoo xam ni laal na leen. Sëñ Ali Gueye, économie Sénégal a toqi ba mënatunoo dem, am lii mënoon nañ koo moytu. Sëñ Ali, yow laa siy déglu, auditeur yaa ngi lay déglu, kàddu gàngoog.
Waaw Chérif, jërëjëf, jërëjëf Chérif, jërëjëf. Dëgg la, dëgg la, dëgg la, économie Sénégal moom toqi na, ndax suñ doon wax 6,8 %, tey ñuy wax 1,1 %, toqi mënta weesu loolu. Wax dëgg Yàlla am jar na sauver nag, Des fois damay ànd ak président jar na sauver, waaye ci yan anam lañ koy sauver? Ci yan anam? Est-ce que jaar ci kaw, jaar ci ay kaw ay néew pour sauver ji ko la? Est-ce que ni mu jotee réew mi la bëgg a sauver économie bi? Ah, du ko, damay wax nag du ko jar. Ubbi frontière yi, ñëpp leer na ñëpp ne frontière yi ubbeeku na, mooy cas importé yi yokku na, leer na ñëpp, kon du ko jar. Suñ ñëwee nag ci couvre-feu, ñëw ci état d'urgence, lu war a am la mu dindi ko, ndax nit ñi respecté wuñ ko comme ni ma ko waxee woon sànq. Gis nga, population dafa am solo. Population dalay jox cër wala mu ñàkk la jox cër, te cër boobu dafa dañ ca njëlbeen ba président taxawee ne nañ dund ak virus bi, te ñëpp sacrifié woon seen bopp. Ndax lan? Ñëpp nangu woon confiné wu, arrêté seen liggéey, respecté mesures barrières yi, def masque yi, joxante loxo bi, nit ñi bàyyi ko, respecté yëpp, am yaakaar ci moom, dajaloo doon benn, opposition, pouvoir, ñëpp bay ci seen waar, sëriñ si tëj jumaa yi, tëj jàkka yi, tëj église bi, lépp pour moom, parce que moo ne état d'urgence, ne lii moo ko mën a dimbale pour loolu jàll, ñu respecté loolu. Kon Chérif, su ko nit ñi joxee loxo, jox ko lépp, mu bett ñëpp, ñëw na ni leen dund ak virus bi, kon yu bari day changer. Moo waral fippu yi, moo waral kenn joxatu cër li muy def, moo waral lii yëpp, moo waral ñu ne état ci boppam a perdu le contrôle. Te nag du ko rattraper mukk. Chérif, état a failli sa mission comme ni ñu koy waxee. Kon motu ko woon laay wax, motu ko woon, motu ko woon. Lii lépp pour sonaloon ñu la, pour sonaloon askanam la, moo taxoon mu def ko. Jërëjëf Chérif.
Waaw, jërëjëf sëñ Ali Guèye, dégg nañu sa njàngat si mbir mi, te defe naa ni mbokk auditeurs yaa ngi koy déglu. Waaye léegi nag damay jàll rek si soxna Mariam Sall. Waaw, soxna Mariam Sall, man de dafa am lu ma xaw a jaaxal te jaaxal na Sénégalais yu bari. Dañ fi toll woon ay jamono, ministre de la santé génn ni atteindre nañu pic bi. Maa ngi wax ba tey si Covid 19 bi. Waaw, ba nii xanaa nag kon mbir mi si wàcc la jëm. Feebar bi kat ñoo ngi waaj a tàqalikoog moom. Nu gis ni booboog léegi si la décès yi gën a bari, si la cas yi gën a bari, mbir mi gën a doy waar. Tey nag far nu ubbeeku ne mu ngi noonu, yéen ak seen bopp ubbi nañu lépp, delloo nañu lépp fa mu nekkoon, ba dig nu nag dinañu ubbi frontière aérienne yi. Waaw, mais soxna Marème, yow loolu ban jàngat nga si am?
Jërëjëf Alwalid. Li ma doon wax rek ne communication way docteur yi ak nguur dañ dul korale, waaye dëgg la. Xam nga ki am intention apaisée ak ki nga xamante ne lii ci liggéeyam la, muy gis lii ñëw ak li nekk, mu xamante ni xel ne lii état Sénégal du ko àttan, mu yëkkati wax alerté. Loolu la ñu war a gën a mën a dégg te xamante ne loolu mooy dëgg. Pic bi man ba Alwali dama jàpp ne rek saa waay ba fa mu ne nii tey pic bi atteindre guñ ko, parce que ñoom ñoo ko waxoon nañu ñëw ñu démontrer le contraire. Kon bu boobaa ñu mën leen gëm, parce que gis nga ñi atteindre woon seen pic bitim réew, benn instant da doon yéeg, benn mu wàcc, mu wàcc ba ñoom ñiy nekk ci seen deuxième vague de contamination. Ñun jeexalaguñu suñu première vague sax bay dugg ci deuxième vague, wala sooy moytul deuxième vague bi day glissé wu ci biir première vague bi sans que ñu rendre ci compte. Kon nag Alwalid bu mu koy tënk nee na tey am nañu 6698 yi nga xamante ne testé nañ leen positif.
Mu am 108 décès, 4341 guéris, 2248 sous traitement. Ah, gàcce ngaalama suñu waay docteurs yi, ñu jar sant lañu, malgré que ak seen conditions yu métti yi, exposition bi ci am, te terewul ñu ngi ci seen bay seen waar, kenn du ñoom. Waaye nag Alwalit, gis nga ubbi ñu frontière boobu juróon na lu ne, dina juraat lu ne, parce que buñ ko xoolee stigmatisé wuñu kenn nag, mais nag étude bi moo ko laaj, analyse bi moo ko laaj. Li ko fi njëkk a dugal mooy ñi jóge bitim réew ñoo ko fi indi. Mais léegi nag suñu ñëwee doo en masse, est-ce que ñooñu ñëpp ci kii mën nañ leen contrôler? Parce que en fonction ñun tamit capacité lu ñu am tester nit ñi pour mën a xam ñaata malade lañu wala ay suspect. Heureusement sax ñu multiplier nañu centre de dépistage yooyu ba nga xamante ne mën nañ ko gën a multiplier test yi, macha Allah. Waaye it aussi Alwalit, waxuma la frontière aérienne yi rek, mais da ngay xam ne am na lu ñuy jub si Alwalit, mooy tabaski ak jàmm ak salaam. Te économie informelle boobu day am lu muy indi ci koom-koomu réew mi. Te couvre-feu boobu su génne wuñ ko yëkkatiwul ndamit Alwali, te ñiy war a mën a indi seeni xar waxtu ne ak di ko jaay ba yenn heure yi, mën ci fortaatu seen wërsëg, mu nekk kaay ma kaay ma. Te aussi lu mu dee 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 am na taxe yoo xam ne buñ ko fayee yi tamit dina dugg tamit ci économie état yi tamit. Moom man nee naa la des fois nañuy bàyyi xel ci prise décision yi. Am na yenn yoo xam ne da koy def, mais du doon mukk hasard. Day am loo xamante ni mu ngi ñëw mu xalal ko yoon ba nga xamante ni bis bu excès duñu jaaxal, dañuy préparer. Mais aussi tamit nag Alwalit, li ma jaaxal mooy gis nga nit ki tey mën nañu ubbi frontière aérienne yi, parce que damay gis ne ci biir dëkk bi wane wuñu li tax ñu ne war nañoo mën a tëj frontière yi, parce que dañ ne vivre avec le virus, ñu ngi vivre ak moom nag conscience tranquille, parce que geste barrière yi du ma ne ñëpp de, waaye ñoo ci bare doxuñu ci geste barrière yi, gëmuñu ko. Kon nag wax fa dëgg Yàlla, ñun jëluñu ay mesures wane ne carrément dañuy xeex ak jàngoro bi. Ah, ay la yëwoon Alwali, war nañoo mën a nag ubbi frontières yi ñu dugg, ku ci lu ci war a mën a feebar feebar ci, luñ ci mën a faj faj ci, lu ñu mucc muccal ko. Parce que kan moo doon wax ne dem na Dakar ci dëj, mu relâchement total bu fa nekk Alwalit, nit ñi takkuñu masque. Ah, man ak loo def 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 say sa si sa doxalin mu am fiasco, mais am na loo xamante ne su taxawee, et je l'ai toujours dit et je le dis encore, ñun nañu jël suñuy mesure barrière, imposer ko état, état di gis ne lecture bi ñii ñu ngi ciy dox ci mesure barrière yi. Mais nag ni ñu waxante dëgg Alwalit, wane wuñu daraay lii wane ne wax fa dëgg Yàlla waruñu ubbi lii, waruñu bàyyi lii, waruñu bàyyi lii. Waa nag la ñuy tere day fekk ñun population bi, ñun su suñu bopp ñu wone ci taxawaay bu ni mel. Te aussi tamit nag ñoom ci relancement économie la ñu wax, te frontière aérienne yi, ah, am na si ñi nga xamante ne nag aussi tamit day bu ñu ñëwee loisir tourisme beeg ak ñoom seen dina am loo xam ne dina dugg ci keesu état. Mais dañuy sóoraale tamit ñii fi ñëwoon seen dëkk war a mën a delluwaat, te ñuy duy dund aussi ci kaayma kaayma indi delluwaat boobu ba tey mënuñoo dellu aussi tamit lu jara sóoraat la. Mais nag dama ne li may wax Alwalid mooy ñun nañu xool sénégalais nañu changer de comportement et de mentalité ba nga xamante ne état des fois lu mu teg ñun dinañu am mat gu toll ne ko lii du fa nekk obligé ko. Mais nag lu jar a xool ñun si suñu bopp la, ñun ñooy tànn de, te ñi ñuy tànn si suñu biir la ñuy nekk, mais si ñu ñuy biir si suñuy biir nañu tànn préparer aussi le président patriote de demain, parce que ci biir ñun ñii lay jóge. Ñu si suñu biir ñii am na ci ñu nga xamante ne fañ fa taxawoon ñu ngi fa taxaw ba tey, changé wuñu comportement, changé wuñu mentalité. Kon keneen ku fi toog yi tamit ñu bëgg ko changé loo comportement ak mentalité du yomb de, parce que image am aussi tamit nañu tourner seetu bi ci société bi, bu boobaa suñu bopp rek la ñuy gis Alwalit.
Jërëjëf soxna Mariam Sall. Sëñ Cheikh Gueye, nuyuwaat naa la. Waaw sëñ Cheikh, man de am na lu ma jaaxal te yow laa ko fas yéene laaj, te defe naa nag jaaxal na sénégalais yu bari.
Waaw, kit alimentaire yi nga xam ni moo waroon a gunge nit ñi bi nu nekkee ci confinement partiel, nu dem tey ba ubbeeku, fépp ni yàmb, fépp ni yàmblang, nu bàyyi lépp delloo ko fa mu nekkoon. Te ba bésu tey am na ñoo xam ni ñi ko yeyoo woon bokk yelloo jot si, ba bésu tey gisuñu kit alimentaire. Waaw, ma di la laaj sëñ Cheikh Gueye, yow loolu ban gis-gis nga si am, lu si sa xalaat?
Ñu ngi lay ziara, ñu ngi dégg sa question, wax nga dëgg. Vraiment askan wi yëpp am nañ déception ci affaire kit alimentaire bi, parce que un état nga toog sa dëkk, sa réew am problème, ñu doté la nga am 1000 milliards, nga jël 60 nangam milliards pour nga ne da ngay venir en aide la population, nga jënd denrée alimentaire, nga waxtaan ni xaalis bi disposé nga ko am na, nga ni marchandise mi képp ku ñu jox marché sa magasin lépp lu fa war ma nga fa, nga jox ay texte régir ko ni nga ni askan mi ngeen di jox nii lañ koy joxee. Quartier boo dem dañ ni le chef de quartier, le conseil de quartier, l'imam du quartier, les bajenu gox, un représentant société civile, les conseils municipaux yi ne ci koñ ba, ñooñu ñooy former un groupe dugg ci koñ bi recenser les ayants droit, les nécessités, ñu jox leen ko. Benn noonu la critères yi. Ñu ni ñan lañ koy jox? Ñu ni les personnes démunies comme les handicapés ñooñu. Ñu ni ñan? Ñu ni les veuves. Ñu ni ñan? Ñu ni am na ñu ay émigré yoo xam ne ni tey jii ñi ngi bitim réew, seeni famille yaa ngi fii pendant des mois depuis Covid bi yónnee wuñu, ñooñu ci critère lañ bokk. Ak ñan? Personne troisième âge yi nga xam ne wax dëgg fa Yàlla ñu ngi vivre dans difficulté. Ñooñu lañ wax ni ñooñu la ñu destiné kit bi. Alors à ma grande surprise, premièrement kit bi la ñu waxoon amul, premièrement parce que Mansour Faye ça fait 3 mois mënul fexe ba réunir kit bu mat. Kit bu mat mënu ko réunir lu pour les cinq éléments yi mu wax: le riz, l'huile, le sucre, le savon et pâte. Cinq yooyu la wax kit bu mu matul, état dafa waxoon sax ku ko matlewul bu ko jël. Mais ma à ma grande surprise, man sama quartier on a distribué 100 pâtes, parce que toog nañ ba jaadootul ba nit ñi def pression ana ceeb ak diwlin, ñu indi ko ci école bi, mu am 3 semaines ñu denc ko ci école bi, mënuñu am pâte. On est obligé distribuer 100 pâtes. Kon pâte boobu anamu tey? Pâte boobu réer na, dem na yoonam, boobu ñàkk nañ ko. Te ak yeneen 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 gox nga, par exemple nga jël sama quartier, man ma am sama quartier bu nga xam ne ménage, j'ai 2400 quelques ménages ci sama quartier, nga jox ma 400 kits, nga jox ma 400 kits, ma dugg ci koñ bi séddale ko. Démb dégg naa à la rajo benn chef de quartier bu nga xam ni dañu bëggoon, dañ dem di jéem tentative pour jéem a taal këram, jéem a taal këram pour lan? Ku wax koñ bi ku ne naan joxuma, joxuma, joxuma. Peut-être man, à ce que je pense, man chef de quartier boobu peut-être def na erreur parce que dafa approprié affaire bi moom rek boppam. Mais su ko defoon ni groupe comme ñu def suñu quartier, ñun groupe la ñu def, imam yeeg ñëpp la ñu woo, sëriñ daara sax woo naa ko ni ko ah yow xam nga da ngay jàngale, kuy jàngal ndongo yenn saa yaayam weer dee 200 mënu la koo fay sax, xam nga ni yaay yooyu am na problème. Ñu suuf la muy kaa yi mel noonu, ñu boole leen suñuy recensement ak ñeneen ak ñeneen. Mais bu ko nit rek approprié du dem. Man nit ñëw na fii sama koñ ni ma bind ma, jo indi ma kayit ni ma damaa demoon maire, maire nee na nga bind ma. Xam lu ma ko tontu? Ni ko bindu ma la, te nga woo maire. Soo woowee maire ni ko Cheikh Gueye nee na bindu ma. Mu ne ma non, lu tax loolu? Ma ne ko dégg nga, xanaa déggoo ma la, man la wool maire. Du maire am na sama numéro. Ma ne ko woo ko ni ko Cheikh Gueye nee na bindu ma. Mu ne ma lu tax? Ma ne ko maire amul xottu saako suñu koñ, soo bëggee nga dem koñam ba mu dëkk moom mu bind la fa, mais fii sama koñ ñun suñu groupe bi ku ñu bindul doo ci bokk. Mu dem 2 jours ñëwaat ànd ak jëkkër ñëw nii man ngir Yàlla man damaa sonn, damaa bëgg ngeen bind ma. Ma ne ko lu tax njëkk woon loolu? Mu ne ah dama man damaa xam. Ma ne ko si xam nga, parce que da nga defoon affaire bralon nga doon lijjanti pour ñun ñu am loolu, loolu mënul ne. Chérif, y a une chose aussi, ah démb dégg naa président ci discours am muy wax ni kit bi di jéem a jox une justification, nee na à 79 % nangam ceeb bi dem na. Loolu président bu vérifié liñ ko wax noonu, loolu amul. À même pas 2 jours, observateurs yi nee nañu 41 % la ñu defagum. Kon à deux jours après on peut pas atteindre 79 %. Loolu moom amagul. Y a d'énormes problèmes dans ce pays là ci affaire kit bi. Am na problème, y a problème ci yenn quartier yi, parce que am na quartier yi nga xam ne man dañ may woo ne ma suñu chef de quartier binduñu foofu moom purement politique, dañ koy jël jox ko benn personne rek mu chargé wu ko, di xool ku ko neex mu bind ko, di xool ay xaritam, defuñu ko ni ko texte yi waxee. Te observateurs yi ngay dégg nii amuñu, xoolal, amuñu ci benn contrôle. Da ngay dégg ñu naan observateur ay Momar Ndaw ak ñii di wax ñi, amuñu benn observateur. Ñun def nañ suñuy yëf dox ba ñu ne commission bi ñoo ñëw toog, mos ñoo gis benn contrôleur bu ñëw ñun ni ñu nangam ak i nangam ak i nangam ci observation wala li ngeen bind nangam ak i nangam wala contrôle, amul ci dara.
Ko xoolul sa diggante ak Yàlla, Yàlla xam lu la neex nga def ko ci kit bi. Amul benn observateur wala benn contrôleur bu mos a taxaw suñu koñ. Ñun ba ñu commencé ba bind ba ni ñu defee ba commission bu ñëw ba ñu bind suñu yëf, amul nit ku mos a ñëw ci ñun ni ñu nangam ak nangam, ki ngeen bind nangam ak nangam, ndax dëkk nañu koñ bi dara wala observation sax wala dara, amul. Dañoo bind ñëw ñu teg seen carnet, ñu recopier def, ñu yóbbu sous préfecture, ñu jox ñu ay talon, ñu séddale. Noonu lañ ko confectionné ba ñuy am nañu. Léegi suñu maire nee na waat am na mille yu mu dolli mille ba mu paree ba mu ñu woowee bërgi dem, lu mu ñu wax 1000 kits pour la commune. Xam lu mu ñu wax? Vous avez cinq. Suñu carte ñun ba tey dañoo bañ, parce que cinq yooyu boo ko jëlijee ñu def rumeur maire dolli na koñ bi, ñu amul woon ñëpp ñëw song la ci cinq kits. Ñun nooyoo lànk dem jëli wuñ suñu kit, ba tey ñoo ngi ko fa bàyyi loo xam ñu ne duñ ko jëli sax di yokk coow. Dèjà ñii coor dafa doy, parce que ku ñëw fi man boobu ba tey heure bu nit xëyee ñëw ni ma ah man koñ bee laa dëkk, man gis naa ñu am ceeb, man aw ma ceeb. Sur 2400 nangam kit, suñu jox la 400, noo mën a amee ñëpp? Ñëpp duñu mën a am. Il faut que moom ay contestation, mais nag lépp état la, lépp état la. Su ko defee woon neneen ni mu ko def ci courant beeg yooyu. Mais Momar Ndao dégg naa ko mooy lay démb, nee na c'est parce que boo gisee defu ko, c'est parce que day bañ ñu nekk secteur transfert xaalis rek gagné ci affaire bi. Il faut ku nekk mos, noonu la ko layee moom, ku nekk day mos, kay yanu baari ñu ne ba kay defar saako yu ndaw 10 sucre 10 kilos yi, kay def nii, kay def nii, ka ko yan transporté ba ku ne ñam. Ah ñoom comme ku ne ñam lañ ko def, il faut dañuy ñam. Ah baax na, askan wi ñooy mujjee, xam naa duñ ñam rek, ndax fa muy mujjee moom du neex, ñëpp duñu am ceeb. Man daal vision bi ma gis ci affaire bi, échec na, échec na. Waaw, loolu moom Mansour Faye moom échec na, waroon na taxaw jéggalu askan wi carrément ni fayir naa. Waaw, loolu moom lu mu waroon def la. Waaw Chérif, mu am beneen bu complexe, moom mooy RNU bi, mooy ñi nekk affaire bourse familiale. Loolu moom lu complexe, loolu état mais waa ñoom ak commune beeg ak sous-préfet ñoom ñoo ko géré. Boo waxee ñun la ñi nekk ci RNU beeg bourse familiale, ñun ñoo leen géré. Ñun commune bi, ñun commission bi dem nañu ba mairie laaj maire ni ko dañoo bëgg nga wax ñu ñan ñoo bokk ci RNU suñu quartier, mais dañu lànk. Xam lu ñu wax? Bind leen seen liste rek, su ngeen paree heure bu ñuy recopier képp ku ngeen bind te mu nekk ci liste bi dinañ leen wax génn ko. Pourtant on a 47 la ñuy wax ci suñu koñ, pourtant il pouvait nous dire la liste des 47 mi ngi nii pour mbañ am pour mën a am doublon. Mais ñun dem nañ ba ci biir, ñun ñoo dem ba bind ba si yàgg, ay nit ñoo ñu soufflé ne mais yéen diw ngeen ko bind, waaw ñu ni diw am na, diw ci bourse familiale bi la bokk, ñu toog di rectifier. Kon ñoom ñu lànk wan ñu affaire RNU bi lu luus la. Te RNU bi xam nga tax ñu nëbbu lool? Bi bourse familiale yi commencé, dañu am na ñoo xam dañoo dem ci benn kër bind fa quatre personnes, bind yaay, bind goro, bind mag, bind rak ci benn kër, ñu am ñeent. Kon ñooñu tey bu ñu leen joxee ci ceeb bi, dinañ am huit saako ceeb ci biir ci benn kër. Moo loo xam loolu injustice la, koñ bi di ko gis. Kon loolu ñoom lu nga xam ne nii erreur bu mag la, moo tax foofu moom dañ ci fayir dëggantaan. Waaw, dañ ci fayir dëggantaan ci problème RNU bi ak bourse familiale. Loolu moom vrai problème la, moo tax ñu ngi naan ñu ngi recadré, ñu ngi defaraat. Loolu si point mënuñu ko defar, xanaa ñooñu ñu dem ba seen durée bi ñu war a jël jeex rek pour ñu arrêté. Loolu doo nga fi nekk.
Jërëjëf sëñ Cheikh Gueye, defe naa ni li nga wax leer na nañ, te wax dëgg Yàlla dégg nañ ko. Li nga wax moom doy na waar, mbir maa ngi noonu. Xam naa li ma siy metti rek mooy waxtu wi ñi ngi nuy wan ni ma ngay jeex. Xam naa lu bari du fi xëcc na kon dinoonu si gën a waxaat, waaye lu fa jiwu ba jeexul rek jógu fa, incha Allah lu ñuy dellu si lay doon beneen yoon. Soxna Awa Thiandoum, yóbbu nañu xale ya, dellu nañu école ba, maa nga sa école ba nag. Li ma si jaaxal mooy am na si ñu bari ñoo xam ne day wóor na ma ni jeexaluñu seen programme te ñu ngi jëm examen. Li ma tuddoo jeexaluñu seen programme mooy dañ ko dëxëñ, aha, ndax lépp dañ ko def si précipitation, ndax décision yu leen bett, muy lu doy waar. Mu mel ni dañuy année blanche baaxul, ñëpp d'accord nañ si année blanche kañ mosul baax, waaye ndax tanewul résultat yu bon ak ay élèves yu amul niveau. Soxna Awa Thiandoum, yow laa bëgg nga dikkal ma foofu. Auditeur yaa ngi lay déglu, kàddu gaa ngi noonu.
Waa jërëjëf Chérif, ma delluwaat di la sargal bu baax a baax. Lu jëm ci wàllu njàng mi ak njàngale mi, état li mu waroon def ñun proposé woon nañ ko bu yàgg, mooy lii mu mujj def, waroon na cee teel a jublu. Année blanche, c'est vrai, année blanche baaxul, mais ni nga xam ne moom lañ mujjee def lii dañ ko waroon teel a jël. Ba pandémie bi commencé, ba ñu commencé def ay stratégie, xàll ay orientation, Ci tàng-tàng bi dañoo waroon résoudre le problème de l'école sénégalaise. Kon heure bii doon na fekk xale yi peut-être fin juillet ñu def examen, mais état deful loolu. État li mu wone toujours mooy tële tële, moom wone na ko ba mu jeex. Mais fi mu toll nii, ay élèves yi ñuy sacrifier rek moo fi nekk. Élèves yi dañ leen di sacrifier parce que dinañ dem ba ci biir taw bi dina bari. Am na ñoo xam ne seen abri daanu na depuis avant ñuy sax def reprise. Am na ñoo xam ne seeni table banc doyul. Am na ñoo xam ne amuñu sax ay toilettes ni ndox ci biir école yi ñu nekk. Donc fii ci reprise xale yi, propagation de la maladie, moom propagation croissante de la maladie laa gis ne day gën a yokku. Ma gis ne aussi xale bu fi jàll examen itam, na sa parent sacrifié wu waat pour 2 mois de vacances yi nga am, mu renforcer waat la ci classe bi nga nekkoon. S'il le faut sax mu wut prof boo xam ne dina la jàngal. S'il le faut tam état jéem a wut des rattrapages yoo xam ne après élèves yi nga xam ne dañoo jàll ci examen yi ñu def ko, parce que programme bi du jeex. Programme bi moom mënul jeex ci diggante bi, c'est pas possible. Donc état bi, ñun lu ñu proposé woon, format bi ma proposé woon man ca commencement ba, mooy lii mu cëppeeloo. Bu ko defoon bu yàgg, kon élèves yi mois bii di ñëw day fekk ñuy def examen. Donc Chérif, état bi ci lépp la faillir mission, xamul fu muy teg tànkam. État bi foqale na ñamu àndal, ay vautour lañu. État bi charognard la. Ñoom daal luñ fi nekkee mooy ñoom na seen poos fees, na seen poos diis. Ñoom seen yoon nekkul ci sénégalais yi, nu ñu fanaane, nu ñu yendoo ak doomu sénégalais bi. Gën a métti ñi mooy ñaar li ñu gën a nasaxal, mooy santé ak éducation. Loolu fii ba ay décennie ak ay décennie waat dina Covid 19 bi, situation bi mu andi dina am répercussion ci xale yi, ci wàllu santé ak ci wàllu éducation. Loolu moom ku yebu Chérif bàyyi ci xel bu baax a baax a baax a baax.
Jërëjëf soxna Awa Thiandoum, am na solo fi nga nekk, am na solo lool. Bu nu sañoon tey dañ si xuus ba si kanam, waaye waxtu wee na ko dul may. Kon nu fàttali leen rek ni yéen a ngi si Cap Sénégal Natangué, la convergence alternative pour la prospérité Sénégal Natangué bi président Abdoulaye Fall jiite et di un parti en construction buy yëngatu si lépp loo xam ni day jëmale doomu aadama kanam, lépp loo xam ne day jëmale réewum Sénégal kanam, waaye lépp lu jëmee continent africain kanam. Ndax dana yëngatu si càmm gi, mbay mi, napp gi, dina yëngatu si santé bi di wér-wérle, waaye dina yëngatu tam si éducation bi, njàngale mi, sàkku xam-xam gi ak joxe xam-xam. Noonu lay yëngatoo si justice, jubal, jub, jubbanti. Kon nag Cap Sénégal Natangué moo lëkkaloog sunu Kër FM di la première rajo panafricaine di émettre depuis Los Angeles. Ngeen nekk ci seen émission actualité politique de la semaine. Mbokk yi nag, léegi duñu def lu dul ñëw joxe le mot de la fin, nu daal di tàggatoo ndax waxtu wi xooj nañu. Sëñ Ali Gueye, le mot de la fin, loo bëggoon a wax te waxoo ko, luñ la waroon a laaj te laajunu la ko, soo paree rek nga tàggoo ndax waxtu wi xoj nañu. Sëñ Gueye, kàddu gaangoog.
Waaw Chérif, kontaan rek ci déroulement émission bi. Vraiment kontaan nañ ci torop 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 torop. Di wax rek ci kit yi nga xam ne sama camarade Cheikh daanaka wax na lépp, ndax nag wax da ngay wax loo dund. Waaw, te comme que dund na ko, wax na lépp te doy nañu nag li mu wax, mën nañ fa sax yem. Waaye pour wane ne suñ état bi demul, suñ état bi démissionné na rek, mooy loolu. Mu waxoon ne Distribution denrée yi ci 15 jours la koy def. Bañ defee lancement bi le 11 avril, tuddee ko une opération, une grande opération de distribution la ko tuddee woon. Def lancement bi moom président wane ne 100 000 tonnes lay joxe. Lépp lépp ñu ngi ko amee woon ci 69 milliards. Chérif, ñu toog ba tey, lu ñu waxoon ci 15 jours lañ koy def, ñu toog ba tey 3 mois ak wala lu ëpp 3 mois, 50% bi joxe wuñ ko, 50 000 tonnes yi joxe wuñ ko. Chérif, Chérif, loolu doy na waar. Chérif, ñin bëggoon a dimbale tey, xaar ba tey ba lever ko ba ne léegi na ñëpp dem, ñen waroon a dimbale nan lañ def? Chérif, Chérif, askan boobu, Chérif, doy na waar, métti na ci xol, métti na ci xol. État buy doxee nii, état bi nga xam ne sama yoon ci ñi ci sama population, métti na trop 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 trop. Ndaxte suñ toogee ba tey ñu ne délégué de quartier bu Mbacké Bari dañ koo songu, bëgg a taal këram, ndax lan? Ñoom jotuñ. Loolu dafa métti ci xol, dafa métti ci xol, Chérif, dafa métti ci xol. Nga dem tey ci école yi, école yi ñuy wax naan njàng am na fa, ña ngi ko fa stocké, denrée baa nga fa tege. Ñooñu nan lañuy jàngee, Chérif? Moo tax am ci élève troisième wala nga am ci élève CM2, demal nga tëjji kayam. Depuis ñu reprendre ba léegi doo fa gis luñ bind, doo fa gis luñ def, ndax dañuy fo rek, nax askan bi rek. Waaye Chérif, ñun ñu delloo si waat suñu bopp, jëlaat suñuy responsabilité comme ni ma koy waxee toujours, dañ ko jëlaat, parce que nag nañ dimbali suñu bopp, bañ a topp état. Nañ dimbali suñu bopp, kenn ku ci nekk aar sa bopp, aar ñi nga den rek. Nañ dimbali suñu bopp, sinon rek dina doy waar trop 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 sax. Kon boog loolu laay ñaax nit ñi, mesures yi nañ ko respecté, nañuy takk masque yi, nañ ko ne di raxasu. Kenn ku ci nekk yi defal loolu sa bopp, soo ko defalee sa bopp rek mel na ne defal nga ko sa prochain. Kon loolu laa amoon loo xam ne ni dinaa ko ci yokk, Chérif. Jërëjëf. Di jaajëfal nag ñi ma bokkoon nag plateau bi, soxna Marème, ñu ngi lay jaajëfal bu baax ci xel mu rafet mi. Di jaajëfal camarade Cheikh Guèye, sama doom baay boobu. Ah, kontaan nañ wax dëgg Yàlla am ci li nga waxtaanee tey lépp. Di jaajëfal soxna Awa Thiandoum moom it bu baax a baax a baax. Jërë ngeen jëf. Chérif, yow it ñu ngi lay jaajëfal, di la remercier ci dalal bi ñu dalal, ci duma ko tàyyi di wax, sa studio bu sedd bi, ah, tàngaay bi ñu nekk rek nga ñuy dalal ci lii rek di ñu bernde. Ñu ngi ciy kontaan neen bu baax a baax a baax a baax a baax, Chérif. Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Sunu Kër FM ñu ngi remercier ñëpp ci kaw ba ci suuf, di remercier aussi Cap Sénégal Naataange bi nga xam ne mook Suñu Kër FM dañoo doon kenn. Jaa ngeen jëf, merci beaucoup, ba beneen yoon.
Jërëjëf sëñ Ali Guèye, di la sant, di la gërëm. Léegi xanaa ma jox kàddu gi soxna Mariam Sall. Soxna Mariam, lu ma la waroon a laaj te laajuma la ko, loo bëggoon a wax te yegg si wun si, le mot de la fin, tontul si bopp, soo paree nga tàggatoog mbokki auditeurs yi ndax waxtu wi jeex na tàkk. Soxna Mariam.
Jërëjëf Alwalit, laaj nga ma lépp. Xanaa dañ naan njàmbaas yàqul dara ci sër, day tax rek takk ba dëgër. Wa rek may jël rek di accès sama intervention bi sur l'éducation, parce que man li may wax mooy: quel est l'avenir réservé à ces futurs bacheliers? Leur avenir est incertain. Njàng moo xamante ne, Alwalit, actuellement amul évaluation, waxaguñ ko, amul composition.
Au finish, xale yi bu ñu amee bac, mbaa dina nekk bac bu nga xamante ne dina jéggi ay frontières yi frontières. Te yaakaar naa ne ku am bac am nga projet d'avenir. Ah, lana fi nekk après? Continuer sa jàng ay say études supérieures wala nga def ay concours. Ah, te Alwali, dama daan gis ne kuy def concours dañ lay laaj bulletin premier semestre, laaj la bulletin deuxième semestre. Te ma gis am na concours yi ñu doon def, bi ñu laajee, am na xale bi ñu laaj, elle est très excellente, macha Allah, mais amul bulletin deuxième semestre, premier semestre rek la am. Mais dañoo rejeter dossier bi parce que luñ ko laaj ñaari semestre yi. Te léegi ñun suñu xale yi bu ëllëgee benn bulletin la ñuy am bu terminal. Waa léegi ban concours la ñuy def ñu génne benn bulletin kese bu terminal? Alwalit, ak xale yi ni ñuy jàngee, ñu toogoon ay weeri weer jànguñu. Ah, ñun ñi nekk ci classe yi gis nañ ne ndekam daam semaine ngay toog, soo ñëwee mu metti lool. Au lieu nga continuer, da ngay delluwaat di tàngat, di tàngat, di tàngat pour nga mën a attaquer sa leçon du jour. Xale yi période boobu yëpp ñu toog, nga ñëw nga ne nañu reprendre cours yi diggante weer wi ñu nekk ba mois d'août. Waa Alwalit, ndaxte lii dinañu mën a jeexal programme? Déedéet, xel xalaatu ko. Xanaa xam nga lan la dawal jàngalekat yi dawal ba fu seen asaka yéene yem rek ñu taxaw. Te à chaque fois nemmeeku nañu saa yu situation yi carabiné, ce sont toujours les élèves qui payent les pots cassés. Examen bi day tar lool, ñu sélectionné liñ ci soxla, li ci des, ah, mbaalo ya dem leen waat ci saako bi ngeen jeex. Ñi ci am seen papa am famille am, ñu fayal leen ñu continuer. Ñi ci amul nag ñu jàll jàngi métier wala ñu lekk ci leneen. Naam, jàng métier bonul sax, na nga am qualification. Waaye it tamit ay xale soo leen yore te nga xamante ni bu ëllëgee ñoo war a nekk la relève de demain. Kon nag dañoo war a xoolaat système bi, ndaxte nee naa ko foowee sa njàngum réew, foowee sa nono ëllëg, ndaxte kii nga war formé mu war laa mën a yor ngànk réew mi bu ëllëgee. Boo ko tàngatul noo ko war a tàngatee bu ëllëgee yi tamit nu dëkk bi doxee rek bu mu la bert. Kon nag yi tamit li may waxaat rek, ñun waa askan wi, bu ñu hypothéquer suñu réew, buñ ëllëgee bu ñuy tànn yi tamit nañu xool bu baax li ñuy tànn, nañu bàyyi intérêt bi personnel tey jël intérêt général lay doxal réew, ñu bàyyi si suñu xel jiital ko, ndaxte réew bu doxee ñëpp la doxal. Waaye ci sookee, ah, ñun baadoole yi ñun ñoo koy yëg. Waaye am na ñoo xamante ne dañuy xëy di tedd si suñu kaw, di gont di tedd si suñu kaw, di fanaan di tedd si suñu kaw. Te loolu ñun rek ñoo ko fi mën a jëlee. Askan wi nañu boole doon bëgg-bëgg, am boole suñuy bëgg-bëgg muy benn, ñu mën a liggéey Sénégal mu jëm ci kanam. Alwalit, xanaa kañ rekk di wax ne wax fa dëgg Yàlla daje bi neex na lool, ndaxte Ali Guèye macha Allah, Cheikh Tidiane Guèye macha Allah, Awa Thiandoum macha Allah, ñu toog rek fas yéene waxtaan ci doxalinu réew mi, te ñuy rafetlu lool sa invitation bi. Xam-xam bi mu bare ak mu néew yi tamit wax nañu ñun fi suñu dimension toll, te ñuy yaakaar ne askan wi moo tax ñuy wax. Yal na ñun ak askan wi ñu am dégg akum topp. Kon nag Alwalit, ñu ngi lay jaajëfal di la sant, tey ñaan Yàlla may ñu gudd fan ak wér gi yaram, génne ci mbas mi, yokk réew mi, rokk am am bi ak wér gi yaram bi ak wërsëg gi, ah, gën a rafetal taxawaay ba fu ñu bëgg a egg ak Sénégal, Yàlla may ñu gudd fan ak kàttan ak pexe ak xel buñ fa yeggee. Kon nag Alwalit, jërëjëf.
Jërëjëf soxna Marème Sall, xanaa di kontaan si yow rek, vraiment tàggatoo bi am na solo. Soxna Awa Thiandoum, ana lu xel eggul si laaj la ko te yow xel xalaatoon nu yegg si fa ba nga tontu nu si, bu la neexee nga tontu, boo paree tàggatoo ndax waxtu wi xoj nanu. Soxna Awa Thiandoum, kàddu gaa ngoog.
Xanaa Chérif di ñëwaat di leen sargalaat, di la sargal, di sargal ñoo bokkaloon plateau bi, di sargal waa Sunu Kër FM, di ne mbas mi nii ñu bàyyeeg moom na Sénégalais yëpp fagaru fàggu lépp loo xam ne war nañ ko def pour aar xale yi, aar njaboot yi, aar mag ñi, aar ndaw yi, aar jigéen ñi, aar góor ñi, nañ ko jéem a góorgóorlu def ko. Te nag ci kër yi lay commencer. Man sama stratégie de développement, sama stratégie de lutte, lépp ci kër lay commencer. Donc nañ commencer waajal, gën a renforcer xeex ci kër yi, doog a génn ci penc yi. Ko ñëpp defee rek, am naa yaakaar ne ci kàttanu Yàlla Covid bi dina dem ak jàmm ak salaam. Ñu ñaan Yàlla, Yàlla gën ñoo oyofalal mbir mi, may ñu xel mi, kàttan mi ak mën-mën bi ba nga xam ne dinañu toogaat ba koy nettali comme ni ko ñoom maam bi waxee. Chers auditeurs, chères auditrices de Sunu Kër FM, maa ngi leen di sargal, di leen wax ba beneen yoon, incha allahu rabbi.
Ba beneen yoon, incha allahu rabbi. Jërëjëf soxna Awa Thiandoum. Ah, Serigne Cheikh Gueye, Serigne Cheikh Gueye, ana lu ma la waroon a laaj te egsi wu ma si? Ana loo pare woon pour tontu ma si te laaju ma la si? Mën nga see tontul sa bopp soo paree nag tàggatoo, ndax waxtu wi jeex na tàkk. Serigne Cheikh Gueye, kàddu gaangoog. Jërëjëf Serigne Cheikh Gueye, tàggatoo bi am na solo. Nu leen di sant, di leen gërëm, yéen ñi nekkoon suñu invité tey, soxna Awa Thiandoum, soxna Mariam Sall, waaye Serigne Cheikh Gueye ak monsieur Ali Gueye. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm si teewaay bi, waaye aussi di leen masawu si jataay bi ndax yombul. Kon mbokki auditeurs yi, mbokki auditrices yi, seen émission ngi leen di tàggu ba beneen yoon. Ngeen nekkoon ànd ak Cap Sénégal Natangué, la convergence alternative pour la prospérité Sénégal Natangué bi président Abdoulaye Fall jiite, si partenariat mu lëkkaloog sunu kër FM de la première radio panafricaine di émettre depuis Los Angeles. Mbokk yi, li nu war a wax jeexul, li nu si mën a wax jeexul, waaye waxtu wi ñu koy waxee moo jeex. Nu leen di tàggu, di leen ñaanal jàmm, jàmm ak jàmm, ba beneen yoon incha allah. Jërë ngeen jëf.